Rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Noonu la ñuy nuyoo képp ki nga xam ne rek yaa ngi ñuy topp te dinu safoo, di ziyaara képp ki nga xam ne rek sunu soppe nga foo man di nekk. Di ziyaara ñi nga xam ni nag wax dëgg Yàlla ñu ngi bàyyi xel émission bu am solo bi nga xam ni moom mooy Tawfeexu Koor. Di ñaanal tamit ñi nga xam ni caabi dale na féete ginnaaw, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala jële leen fa. Ñi nga xamante ni que tamit ñu ngi ci lalu hôpitaux yi, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala fagg seen bopp ba nu delluwaat ci seenu njaboot. Mbokk yi, tey nag ñuy bëgg a ànd ak yéen ci waxtaane histoire bi nga xamante ni que histoire bu mag la ci li nga xam ni moom mooy lislaam. Mu nekk bis boo xam ni bis bu am wàccuwaay la ci li nga xam ni moom mooy lislaam, ndax bis la bi nga xamante ni que ci la lislaam yëkkati ko ba faw, waaye ci la yéefar daanoo ba faw. Waaye tamit mu nekk bis boo xam ni bis bu metti wan la ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bis bu metti wan la ci ñi nga xam ni àndal nanoog yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ay saxaabaam. Waaye mu nekk bis boo xam ni kenn dootu ko fàtte ila yawmil baas. Mbokk yi, bis boobu mooy ban bis? Mooy xaswatil badril kubra, muy guerre boobu nga xamante ni ka wala xeex boobu nga xam ni doxan na ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yéefari Makkatal Mukarram. Mu nekk guerre boo xam ni mooy guerre bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëkk a def. Mbokk yi, ko xam sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ni ko buur bi subhaanahu wa taala binde ci yërmande ak ni ko buur bi subhaanahu wa taala binde ci bëgg doomu aadama, sun ne la geer na ak ay nit wala bun ne la geer na ak yéefar yi, dana am lu ko waral. Mbokk yi, lan moo ko waral ba sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàkkaaroog noon yi nga xam ni ay noonu lislaam lan, muy yéefar yooyu nga xam ni mooy yéefar yu Makkatal Mukarram, ña nga xamante ni ka ñoo leen jiite woon ñoom yéefar yi mooy Abi Sufyaan ak Abu Jahl, nga xam ni ñooñu ay nit ñuy muslan, ay nit ñu yewwu lan, waaye la ñuy yeewu yeewu lépp dañ caa boole ak seytaane. Amuñu benn xalaat bu rafet lu dul xalaat bu bon rek la ñuy dëkkee bés bu nekk di ko nas ngir lan? Mën a faagaagal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee naa la ni ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bindee ci yërmande ji nga xam ne moo nekk ci moom, waaye bëgg gi nga xam ne moom la bëgg nit ñi, moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su demee ba war a jàkkaarloog ak ay noonam pour wala guerre ak ñoom, am na lu tax muy guerre ak ñoom, moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee naa la ñooñu nga xam ni amuñu benn pexe lu dul bés bu nekk rek ñu ngi teg ay diil pour mën a faagaagal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Abi Sufyaan ak Abu Jahl. Nga xam ni sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na Makkatal Mukarrama, ñu koy lor di ko def lu nekk, moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal na julli, ñuy jël Li nga xam ne moo di ay dem duus di ko sotti moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yoon wa mu daan jaar daan dem jàkka, dan fa daan def lu bon moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daanan ko dóor moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waa Makkatal Mukarram dem nan ba ni bu leen jëndati ci moom, waaye bu leen ko jaay moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund na ay guddi yoo xam ni ay guddi yu metti la foofu nga xam ni mooy Makkatal Mukarram. Ba yenn saa yi sax buur bi subhaanahu wa taala daana ko fekk ci ay situation yu metti moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni da daan dem ba singéem, da daan dem ba jaaxle moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla buur bi subhaanahu wa taala di ko wax naan: wasbir kama sabara ulul asmi min ar-rusul. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muñal comme ni nga xamante ni que noonu la ulul asmi min ar-rusuli muñëwoon, mu yonentu Yàlla Muusa ak yonentu Yàlla Nuux ak yonentu Yàlla Ibrahim ak yonentu Yàlla Isa. Nga xam ni ñooñu ñooy ulul asmi min ar-rusul. Nga xam ni ñoom it jaar nañ ci ay situation yoo xam ne yu metti la. Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nag ñëw di defal Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naa ko: wasbir kama sabara ulul asmi min ar-rusul. Yow Sayduna Muhammad, muñal comme ni nga xamante ni que noonu la ko sa moroom yi nga xam ni muñëwoon nañ ko noonu. Kon Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund lu metti lool lépp ca Makkatal Mukarram, ba jot ndigal ci buur bi subhaanahu wa taala, mu génn dëkkam boobu nga xam ni mooy cosaanam. Fala waajuram wu góor dëkk, fala waajuram wu jigéen dëkk, fala ay maamam dëkk moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na ko: génnal yaag ñi nga xamante ne que yéen a ànd ngeen dem Madinatul Munawwar. Ndax mu nekk génn boo xam ne génn bu metti la woon ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax génn ba mettiw? Waa Makkatal Mukarram dañ koo naroon a faagaagal, dañ koo naroon a rey moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni ko: rawaleel sa bopp, waaye rawaleel ñi nga xam ni ñoom nga àndal. Waaye moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy génn Makkatal Mukarram, moog ñi nga xamante ni que ñooy jullit yi, ñu nekk lim boo xam ni lim bu néew la, ndax ñoom ba ni génn Makkatal Mukarram, bu nu matee 50 nit ca lan yam, wala 60 wala 70 nit, muy 80 personnes. Ñu génn nag. Bi nu génnee ñoom jullit yi, yéefar yi nangu nan seeni alal, waaye yéefar yi dañ leen doon dóor, waaye yéefar yi dañ leen doon dàq moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nee naa la dëkku maamam la nekkoon moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dëkku waajuram bu góor moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñàkk na waajur wu góor, ñàkk na waajuru jigéen moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ki nga xam ne moo koy protéger mënu koo protéger, comme yéefar yi ñoo leen ëpp kartan, yéefar yi ñoo leen ëpp doole. Ba mu jot ndigal ci buur bi subhaanahu wa taala nag, Yàlla ni ko: génnal dem Madinatul Munawwar. Moo tax kër Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ñu ni tudde muhaajiruun, am ñu ñu tudde lansaar. Muhaajiruun soo ko déggee mooy ñi nga xam ni ñoo ànd nag yonent bi alayhi salaatu salaam jóge Makka dem Madinatul Munawwar. Waaye bu ne lansaar mooy ña nga xam ni ba Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarram ñëw Madinatul Munawwar, ñoo ko dalal. Ndeysaan, ndax waa Madinatul Munawwar, bi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madinatul Munawwar, gëmewuñ ko. Ñoo ngay way naa: tala al badru alayna. Ndeysaan, naa fenk na ci ñun ab jant. Te ku ne xam na ni Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moom mooy jant bi nga xam ni moo gën a leer ci àdduna, ndax moom la ñu tudde samsu sumuusi, moom la ñu tudde rasu ruusi, xayrul anisi lil awliyaa yi. Nga xam ni moom mooy jant bi nga xam ni moo gën a leer ci jant yi, waaye mooy njiit li nga xam ni moo gën ci njiit yi, moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy président bi nga xam ne moo gën a mat, moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir bàyyi gu mu bàyyi xel boppam, waaye bàyyi xel gu mu bàyyi xel ñi nga xam ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala boole na ko ak ñoom, muy ay saxaabaam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, kon gis ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu jaar ba ñëw Madinatul Munawwar. Mu nekkoon ay étape yoo xam ni étape yu metti la ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni bu ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala tegul woon loxo, dina saalit, waaye ñi ànd nag moom dina saalit. Waaye Yàlla buur bi subhaanahu wa taala moo ko teg loxo, moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, waxtaan bi jeexul. Foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, di wax ni topp leen nu ci sunu jataay yi nga xam ni mu ngi ci sunu kanam. Yàlla nu buur bi subhaanahu wa taala defal dégg ak topp ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te nangul ñu sunu koor ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ila al islaahi mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.